Man moom ça fait des mois ñi ngay dóor seeni korte, mais maa ngi si jàmm ak salaam. Ndax bootewuñ ma soleil. Boo nekkee ci kaw bi, korte lañ lay dóor, sànni korte. Dañuy jël magasin wu sëriñ, magasin wu sëriñ la ñoom Marème Faye Sall jël ak Farba Ngom, di leen jox lekk ak naan, ne ñiy sànni korte, ne ñoo mbete Yàlla sànni ay korte bum muy Canada lu fiy jaar ci ay korte, mais day naaw rek, day naaw rek, benn ñëw Canada. Sànni nañ façon korte bu ne lañ sànni, ay missile, ay missile mystique, vum vum, muy naaw di naaw. Man de maa ngi nii toog, seen korte jaaruma fenn. Maa tey laa gën a macha Allah, alhamdulilah. Ah, maa ngi nii, ma yeewoo suba ba guddi moom maa ngi samay alxuraan. Kii de ku wéeru ci moom korte dal da dal. Kii Marème, sa korte yi gisuma ko de. Farba, korte ya magasin wu sëriñ, ku ne yor sa kurus di sànni korte. Maa ngi nii, lii laay déglu, korte du ñëw. Allahu akbar. Wal ardi, sama waati wal ardi. Moo tax ragaluma leen, tiituma leen. Fii laa ko kal. Kii ngeen di dóor, maa ngi toog fii. Yàlla laysa laha min duuni laahi kaafishun kese. Yàlla mooy karim, Yàlla mooy buur. Yow moo mun, yow Marème Faye, Yàlla la mun, mun sëb sëriñ, mun koo yaakaar. Góor ga ca gunjuur, Yàllaa ko mun. Waaw, samawaati wal ard. Te man nee bu ma leen waxee dinaa leen jommal rek, dinaa leen jommal. Seen korte yooyu yaa neen koy sànni, gisuma dara. Tey laa gën a funki, tey laa gën a suur, tey laa gën a nekk ci jàmm. Ku dul suñu borom subhaanahu wa taala, ku wéeru ci doomu aadama bàyyi fa Yàlla, ñu sànk la. Maa la wax loolu, sëriñtu rek lañ fi nekkee. Marème Faye Sall, yàq nañ Sénégal ak ay règlement de compte ak ay rey ay doomu aadama. Du ñuy nit yu baax. Xool leen nu ñu def Cheikh Béthio Thioune. Famille baadoo la, xamul njoowaan. Da ngeen fal baadoo la, ay baadoo la yu sonn, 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 sonn. Marème Faye bañ koy takk laa la wax, table ba ñaari bouteille moo fa nekkoon, ay bouteille jus la, jus d'orange, jus bisaab, ñaari bouteille jus buy. Mariage am mënuñu koon sax feete. Te xaalis boobu laa la wax, Ousmane Masseck Ndiaye moo ko joxe. Ñaari bouteille Evian yi lañ vidé, lañ vidé, lañ vidé, def ci ñaari bouteille, ñaari bouteille yu mag Evian ñu def ci buy, ñaari bouteille yu mag Evian ñu def ci bisaab ak ay beignet, ay beignet farine. Wallahi lazim moo newoon ci taabal ba. Te nee naa la Ousmane Masseck Ndiaye moo ko jënd, moo ko jënd. Ñu xoolal buy bi, xoolal bisaab bi ak beignet yi, teg ko ci table bi. Ñu sonn. Photo boobu da ngeen koy gis sax. Te xam leen ni loolu ca mariage ba la. Borom ñaari bouteille Evian buy yi, borom ñaari bouteille Evian bisaab ya. Ak fataaya ya, ak beñe dugub ya, ak beñe farine ya. Foster Clark de, xam nañ ko de ñooñu, ak ñoo xam Foster Clark. Macky Sall ak ñoo xam Foster Clark. Ils sont pas nés avec une cuillère de miel dans la bouche. Moo tax ñu soxor. En 2012, Cheikh Béthio Thioune dafa ànd ak Ablaye Wade di ko jàppale. Foster Clark ak Jenking, waaw kay, xam nañ ko de, famille boobu Faye Sall ak ñoo ko xam. Ay baadoo la lañ, xamuñu njoowaan. En 2012, Cheikh Béthio Thioune a soutenu Abdoulaye Wade, ànd ak Abdoulaye Wade di ko jàppale. Macky Sall en Cheikh Béthio Thioune téel ko en bu gaaw mattu. Xam nga dafa bon nag, di funki. Xam nga moom day funki rek mer. Ablaye Wade daanu, Macky ne cee ay waay kii bu ma rëkku ndiggam.
Macky Sall, gis nga, rancunier la. Ci la jàppee Cheikh Béthio Thioune, ñu jiiñ ko crime. Macky Sall ko jiiñ crime, taqal ko, dóor ko ci kaso bi, moom Cheikh Béthio Thioune. Billaay wallaay, sëriñ bi woote ñaan, mu ne non, Cheikh Béthio Thioune moo rey booy yi, Cheikh Béthio Thioune moo commandité crime bi. Ndeysaan, te Macky Sall ak a bon, ak a bon, taqal Cheikh Béthio ni moo commandité crime bi, jël ko dóor ko ci kaso bi ak cantaakun yi. Ablaye Wade daf fee bàyyi woon ay 4x4 forestier yu mayoon sëriñ yi. Loolu la Macky Sall njëkk a jël. Macky Sall récupéré bépp 4x4 bu Ablaye Wade bàyyi loon sëriñ, Macky Sall la ko danget nangu, ba ci bu Cheikh Béthio Thioune. Dem ba kër Cheikh Béthio Thioune, loolu la njëkk a def avant mu ko tëj, nangu 4x4 bu ko Macky Sall joxoon, nangu ja kër sëriñ yépp mu dox fa, nangu 4x4 yépp. Macky Sall, Ablaye Wade dafa mayoon chef de village yi 4x4 yooyu, 4x4 forestier, 4x4 forestier yi mooy L200 yi, 4x4 L200 yi. Mu nangu bépp bu sëriñ bu Ablaye Wade joxoon sëriñ, mun na ko faqat jël teg na yéen. Nangu bu chef de village yi ne leen, sëriñ ne ko ah, mu ne ko, mu ne leen: vous n'êtes que des sëriñ, vous êtes des citoyens ordinaires. Lii la leen wax: vous n'êtes que des citoyens ordinaires. Ñëmb Faal, sëriñ boobu noonu, ot chauffeur am moo yore woon oto 4x4 bi de, 4x4 bi ma leen wax, 4x4 L200 yi. Am fu muy dem, Macky Sall dàqe ko, topp ko. Macky Sall topp ko de ak ay gendarme de, ñu arrêté chauffeur bi, ñu génne chauffeuru Ñëmb Faal, sëriñ bi Ñëmb Faal, ñu génne chauffeur am, nangu oto bi. Chauffeur bi naa waaw, mais alors ñu ne ko non, Macky Sall la ñu yónni, nee na ñu nangu oto bi. Ci yoon, ci yoon laa la wax de. Police ñoo topp, gendarmerie ñoo topp Ñëmb Faal, sëriñ bi, chauffeur am, ñoom ñoo ko topp ba ci àll laa la wax, arrêté ko, génne ko oto bi, nangu oto bi, benn policier dugg ci oto bi, ñu dawal, ñu bàyyi fa chauffeur Ñëmb Faal bi. Kooku xoolal gaa def autostop dem ne sëñ Ñëmb Faal nangu nañ oto bi. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko dañ la agressé, mu ne non, agressé wuñ ma de, am na ay policiers ñoo ñëw jël ko, ay gendarme ñoo ñëw jël ko, nee nañ Macky Sall lañ yóbbu, nee nañ mu nangu oto. Noonu la nangoo oto Serigne Ñëmb Fall. Nii la nangoo otoom Ñëmb Fall laa la wax. Nangu oto ci chauffeur ba la ko nangoo, bu newoon ci voyage mu nangu ko, nangu bu Cheikh Béthio Thioune, nangu bu chef de village yi, nangu ñëpp, ne leen vous êtes des citoyens ordinaires, doo leen tous, nangu seen passeport diplomatique. Kon xam ngeen ni kooku soxor la de. Lépp lu Ablaye Wade joxoon sëriñ ya, nangu na oto ya, nangu na seen passeport diplomatique, nangu na bu chef de village yi. Kon kooku bu soxorul lu muy def? Waaw, sëriñ Ñëmb Fall, xarit de Baye Fall, nii la nangoon otoom. Waaw, sëriñ Ñëmb Fall, Cheikh Ñëmb Fall, otoom noonu la ko nangoo, nangu seen passeport diplomatique, saaga leen sëriñ yi, moo da leen saaga. Léegi nag comme nangu na bu Cheikh Béthio Thioune, bàyyiwu ko, mu teg ko choc. Ñu jàpp Cheikh Béthio Thioune, jugé ko, jugé cantaakun yi. Cheikh Béthio Thioune feebar, mu génne Cheikh Béthio Thioune ak feebar de. Cheikh Béthio Thioune dem Bordeaux di faju ji. Wallaahi moo rey Cheikh Béthio Thioune. Jour bu Cheikh Béthio Thioune dee, ci la jàpp Cheikh Béthio Thioune, dóor ko 10 ans de prison ferme, jugement en contumace. Xam ngeen jugement en contumace mooy maanaam nekkoo fa ñu lay juger. Macky Sall di juger Cheikh Béthio Thioune, Cheikh Béthio Thioune nekk ci hôpitaux yi Bordeaux yi di faju, Macky Sall di ko juger, dóor ko 10 ans de prison, 10 ans de prison. Jour boobu la Cheikh Béthio Thioune génn àdduna, ndeysaan. Hôpital, lal hôpital lañ ko fekk na ko 10 ans de prison la la Macky Sall dóor, 10 ans, jugement en contumace. Allahu akbar. Waxoon naa leen ne Bibo Bourgi da koo jugé, teg ko nit, teg ko ci brancard di ko jugé, jàpp moom Cheikh Béthio Thioune, jugé ko en contumace. Wallahi la azim, nit bu feebar ba toog ci lal hôpital, jour boobu noonu ñu wax Cheikh Béthio Thioune ne dañ ko tëj. Wallahi la azim, jour boobu la Cheikh Béthio Thioune faatu, ndeysaan. Lu ko rey? Laajte leen lu ko rey. Bañ ko ñëwee dee ko ci nopp bi ne ko dañ laa tëj de, dóor nañ la ferme, emprisonnement ferme. Jour boobu la faatu, sedd guy, ndeysaan.
Allahu akbar. Te nag bu doon day dund, lii la préparé, da ko doon dóor mandat d'arrêt international, fekk ko ba Bordeaux, loqati ko, yóbbu ko, tëj ko. Loolu la woon de. Cheikh Béthio Thioune, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Yàlla moo ko dimbale. Mais da ko doon toroxal, mandat d'arrêt moo ci doon tegu par contumace, jugement par contumace. Ci lalu hôpital lañ ko fekk, dañ ko wax Cheikh Béthio Thioune fanaanewu ko. Ci jour boobu la faatu. Wallahi la azim, Macky Sall la ko def loolu. Ndax lan? Rancune bu mu ko dencaloon ca ndax 2012 ba mu voté Abdoulaye Wade, woote pour ñu voté Abdoulaye Wade. Meeting bi nga xam ne Abdoulaye Wade mi ngi ko waroon def Fatick, Cheikh Béthio Thioune la yónni. Cheikh Béthio Thioune fekk Fatick, Macky Sall rajaxe ko, taalibe yépp ñëw, mu def fa meeting bu doy waar. Macky Sall met mattuwaat ne kii dinaa ko lekk, kii dinaa ko lekk un jour. Fatick lay ñëw toroxal ma. Abdoulaye Wade yónni ko fii, mu ñëw def ngandam maami meeting, def meeting place de l'Indépendance, ne leen fii bu ko Macky Abdoulaye Wade gagné, dañ ko def ëttu Serigne Saliou. Loolu la leen wax fii day, bu ko Abdoulaye Wade gagné élection yi présidentielle yi, ëttu Serigne Saliou lañ ko def. Macky Sall ngay mat na ko yow, bu ma la lekkul, lu ma la wax bu ko gëm, ma la lekkul changé sama sant, yow bu ma la lekkul. Daf ko jugé par contumace, ku feebar ba tëdd lal hôpital, fas yéene nekk ci dund ak dee, mu jugé ko. Te da ko doon dem jëli mandat d'arrêt international, dóor ko ci kaso bi. Wallahi la azim, far noonu la faatoo ndeysaan. Noonu. Soxor na benn xeetu soxor boo xam ne boo leen xamoon Macky Sall, ñi xam Macky Sall dañ ma koy wax, moytul waa ji, moytul waa ji. Jugement par contumace, par contumace, ok, par contumace, ok. Waaw, contumace la sax, ma naan contumace, mi ngi nii, N, N, N la de, N sax laa bind, par contumace, mais bon, c'est pas important. Jugement par contumace mooy maanaam nit boo xam ne nekku fa, présent wul, nekk feneen, nga jugé ko, yow jugé ko. Jour boobu la faatu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Encore une fois, jugement par contumace, 10 ans de prison ferme, mandat d'arrêt la ko doon dóor international, xëcc ko foofu, dóor ko ci kaso yi. Wallahi la azim. Mais Macky Sall soxor na de. Wallahi, wallahi, billahi, barke alxuraan, Macky Sall soxor na. Macky Sall soxor na benn xeetu soxor boo xam ni, auzu billahi minal Macky Sall rajim. Famille boo xam ne la lu dul sëriñtu, toroxal doomu aadama ba mu ne tot, topp ko comme nuñ def capitaine Touré, dàq ko, toroxal ko, dàq ay njabootam, dàq jabaram ak ay doomam ci gendarmerie bu ñu nekkoon dëkk fa, sànni leen ci mbedd mi. Kooku dem jàngaat, dugg IAM en tant que privé, mu fekkaat ko foofu ne ko danget, dàq ci biti. Kii nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias jëlaat ko, ma ngay toppaat ñooñu, ne dina leen fa dàq par force, dina leen fa jëli, dina leen fa jëli. Cheikh Béthio Thioune, bu leen ko taqal, bu leen ko tooñ, defut dara, defut dara, bu ko kenn taqal. C'est pas parce que yow da ngay rey nit que sa baay dañ ko war a dem jàpp ji. En boobu la Macky Sall doon fayu ci Cheikh Béthio Thioune. Cheikh Béthio Thioune reyul kenn, reyluwul kenn, te ñëpp wax nañ ko. Képp ku ñu jugé, amul kenn ku taxaw ne Cheikh Béthio Thioune moo ko sant. Booy yi tëdd nañ ay at, mi ngi nii génn na leen. Ay at génn na leen, 15 ans lañ amoon, 10 ans lañ def, tëdd nañ ko. Kenn waxul ne Cheikh Béthio Thioune yëg na ko, te kenn Cheikh Béthio yëgu ko. Mu ngi woon ca biir, boo yaa ngi xeex ci biti, boo yaa ngi xeex ci biti ba reyante, ñu ñëw jàpp ko. Ah, kon yow seen kër lu am ci mbedd mi, ñu dem sa baay bu nekk ci biir kër ga, loqati ko, tëj ko, ne yow sa doom yi liñ def. Kon fii lu fi waaye def rek dañuy jàpp sa baay. Fu mu am? Buñ jàpp, boo leen jàppee sàcc, da ngeen di dem jàpp baayam. Boo leen jàppee yaay, boo leen jàppee doomu kenn, da ngeen dem jàpp yaayam. Luñ ci def? Cheikh Béthio Thioune deful tus. Règlement de compte la ñu ko Macky Sall toppee woon, ne da koy lekk. Ci la profité de l'histoire booy doomu kii nga xam ne taalibi Cheikh Béthio Thioune yi, lu ñu def mu fay loo Cheikh Béthio Thioune par force. Ndax en bu mu ko dencaloon. Macky Sall nit boo xam ne bu dencee en, Tant que toroxalu la du bàyyi. Tant que toroxalu la du la bàyyi. Tant que nekkoo ci dund ak dee wala ngay ñu lay yërëm di la sarax, du la may jàmm. Macky Sall du nit bu baax, nitu jahanama safara la, nit bu bon na bon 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 la, nit bu iñaan, bu iñi ñiti, nit bu xol bu ñuul kukk, bu soxor sax. Quelqu'un boo xam ne un inventaire de la Prévert, gaaw ci taqalaate, gaaw ci sosalaate rak tak mu ne la détournement de fonds publics, enrichissement illicite, offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État. Ay fen yoo xam ne kenn mën nu ma définir lan mooy offense au chef de l'État. Ñi nga xam ne ñoo caricaturé prophète bi nga dem fa di défilé nag, Charlie Hebdo, loolu du offense au prophète sallallahu alayhi wa sallam? Te danga faa demoon, dañ ko caricaturé. Te ab jigéen caricaturé na Macky Sall, mu tëj ko ci kaso yi. Rak tak mu ne la offense au chef de l'État, taqal la, tiiñal la, tuumaal la, tëj la ci kaso bi. Atteinte à la sûreté de l'État, kan moo ma mën a définir loolu? Ñaata doomu aadama la Macky Sall tëj ci kaso yi ndax ay atteinte à la sûreté de l'État? C'est quoi ça, atteinte à la sûreté de l'État? Qui peut me définir ça? Ban avocat du diable moo ma mën a définir lan mooy atteinte à la sûreté de l'État? Mooy lan? Mollah Morgun génn di marche, atteinte à la sûreté de l'État, c'est quoi ça? C'est quel bordel? Comment quelqu'un qui sort pour faire, pour dox, yorewul arme, yorewul dara, di dox nii, juste marche, deful dara, mu taqal la atteinte à la sûreté de l'État wala offense au chef de l'État? Mooy kan? Un pauvre baadoola ku lay offensé, tekkiwoo dara, sàcckat nga. Kan moo la mun a offensé te ngay sàcc? Amérique nga commencé woon sàcc ci ay carte téléphonique, taxawaalu di taxawaalu di wëndaalu, ñëw fii sàcc 7 milliards fonds taïwanais, ñu offense au chef de l'État. Da ngaa tekki dara, ngay sàcc. Un pauvre voleur, un voleur de grand chemin. Marionnette Macron. Une deux mu ne offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État, trouble à l'ordre public. Fen rek lay def. Trouble à l'ordre public la toppee Ousmane Sonko, offense au chef de l'État la toppee Oumar Sarr, atteinte à la sûreté de l'État la tëjee ñoom Guy Marius Sagna, la tëjee ñoom Karim Xrum Xax, la tëjee ñoom lu mu tudd si Clédor Sène. Sosalaate ak fenalaate rek, lii la lay dóor. Bu la dóorul day, c'est un inventaire à la Prévert. Détournement de fonds publics ay ennemis, enrichissement illicite ay ennemis. Moom la tëjee ñoom Karim Wade. Détournement de fonds publics yi la tëjee caisse d'avance, yi la tëjee ñoom Khalifa Sall. Yii la yor yii. Détournement de fonds publics ay ennemis la koy defal, enrichissement illicite ay ennemis, offense au chef de l'État ay ennemis, atteinte à la sûreté de l'État ay ennemis, trouble à l'ordre public, rassemblement interdit wala article 80. Yii la Macky Sall yor, jaas yii la yor. Ñoom Assane Diouf ñépp nii la leen tëjee. Dama ne Macky Sall ku mu tëj ci lii la leen tëjee: détournement de fonds publics, te ay fen la, du tëj ay nitam, enrichissement illicite, offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État, trouble à l'ordre public, rassemblement interdit wala article 80. Nii yii la yor. Un pauvre type bu tekkiwul dara, nii la tëjee ñëpp: Khalifa Sall, Karim Wade, koo wax. La liste est trop longue, la liste est trop longue. Trouble à l'ordre public, kuñ tëj lii la la tëjee. Fenal la, tiiñal la, tuumaal la, taqal la. Macky Sall loolu mooy turam: fenal la, tiiñal la, tuumaal la, taqal la. Teetee rek, tuumaal la, taqal la, tiiñal la. Loolu lay dund. Système mu tee la: tiiñal, tuumaal, taqal. Un très grand complotiste. Cheikh Omar Diagne noonu lañ ko def: tuumaal, tiiñal, taqal. Macky Sall du ko baax te ab moodu moodu la woon comme tout le monde, di charger ay conteneur.
Jabar ji nag moo gën a nekk mesedere. Jabar ji ak ko bon. Jabar ji sëriñ tuwaate, taxawaalu, fen. Man boo gisee yéen ngeen topp jabar, oui, Macky Sall jabar ji dafa baax. Jabar ji moo déggoo ma ne la jabar ji amuloon sax lu muy defaree boppam. C'est que Sénégal lu tax mu ne dëkk bu neex a nax, lu tax mu nekk dëkk bu tekkiwul dara dara dara, dëkk boo xam ne baadoolo bu ñëw am fa dara. Koo xam ni yow sa mariage ñaari butéelu bisaab ñoo fa nekkoon, ñaari butéelu buy, ah, ay fataaya ak ay beñe, ñu luweel la ab néeg ca kas ca Dërkële 50 000 francs CFA pour defar la sa bopp ca Fat Seydi, ca salon Fat Seydi. Da ngay xaar ba mu defal client yëpp, yow ñu defaral la sa bopp. Kooku tey yor ay milliards di ko saax-saaxee, ñu naan ak a baax, ah, Marème Faye de ko baax la. Xam nga ay dof lañ, dof lañ, tekkiwuñ dara. Ñooñu fu ñu leen juree lañ leen wartu jur, lañ leen jureewul, wala ñu bootee leen soleil. Ina Marème Faye ndeysaan jigéen ju baax la moom kay, ay waay, jabaru président. Fu mu ko jëlee? Fu mu ko jëlee? Fu mu ko jëlee? Mariage am comme anniversaire u xale, comme anniversaire u bébé. Mariage u Marème Faye Sall ak Macky Sall comme anniversaire u bébé bu am un an, un an u bébé. Deux bouteilles Evian bissap, deux bouteilles Evian buy, crevette, beñe, beñe dugub, beñe farine. Hein? Sàcc ay milliards askan wi, bàyyi ba ngeen dee mu ñëw indi ay corbillard, ay brancard, lu ne saraxe na ko, day saraxe. Marème Faye du joxe de, day saraxe. Day dem ci sëriñ parce que dafa gëm sëriñ, ñu ne ko saraxeel brancard néew, mu dem jël 40 brancard yóbbu Pikine, sarax leen brancard yi. Ñu ne saraxeel ay oto néew, ay oto néew yu ñuul yi, mu dem jënd ñaari oto néew, sarax leen ko. Demal saraxe ay percal, 40 percal wala 77 percal, mu ñëw xool Géejawaay, sarax leen 90 percal wala 70 percal. Chiffre yëpp sarax la. Marème Faye lu mu la jox bul jël, sarax la. Te yaa ko moom, ah, yaa ko moom, mais moom du def mukk te Yàlla tax sarax. Foo ko fekk mi ngi ci taatu sëriñ yi. Demal nga saraxe kii 44, mooy parfum néew yi. Demal nga saraxe 40 kiki 44, 40, ñu ne ko 40 bouteilles kiki 44 pour néew yi. Ah, ñaari oto corbillard. Demal saraxe 40 mètres percal wala 175 mètres percal. Demal saraxe matelas, demal nangam, loolu lay dajale ñëw jox ko koñ ya. Ay waay, ak a baax. Xam nga rek ndeysaan ghetto yi dañoo, gars yi dañ sonn. Jàng leen duñu jàng, gëstu leen duñu gëstu, liir leen duñu liir, déglu leen duñu déglu. Mujjee nekk nag ay ignorant ak ay ignorante. Ak a baax, saraxe na fi de 475 de corbillard la fi joxe. Brancard yi nag 50 brancard da la ñu sarax ndeysaan, la ñu may, nañu may, waaye na ko kii, yow kii yow, kii nu kii 44 parfum yooyu noonu joxe na ci 175. Nii nii lépp sarax la. Bàyyi ba ñu Mahmoud Saleh posone la, mu ñëw na ay yow yaa ngi tane, kaay ma yóbbu la France. Koo xam ni yow sa waay mariage am comme anniversaire bébé mooy yóbbuwaate France. Fu mu ko jëlee? Du ci baay, du ci yaay. Marème Faye Sall yaayam mi ngi fa yor dara, yaayam mi ngi dund de, ma ngay jaabante entre Saint-Louis ak Dakar. Yaayam day jaabante entre Saint-Louis ak Dakar. Marème Faye du ci baay, du ci yaay, du ci maam, du ci nijaay, mu yor ay milliards di fooye Sénégalais yi. Ndeysaan, cay réew moomu. Te la ñuy wax noonu, Awa, Ndey Awa Jéey, Ndey Awa Jéey wala Awa Rasul, Ndey Awa Rasul, xaw ma Jéey, Jéey, Jéey bu TFM nag laa la wax. Mais kooku gelam la, kooku gelam la, dafa kalaate nag, mais gelam la. Macky Sall da doon dem kaaw tourne nii, Marème Faye du dem. Xool Ndey Awa Jéey bi ngeen di wax nii, mais passeport diplomatique la yor de. Ndey Awa Jéey, animatrice TFM, passeport diplomatique la yor. Macky Sall bu waree dóor, xam nga nu muy def? Yéen, y a pas de fumée sans feu, da ngeen xam de, mais doo leen sori. Yaa Awa Jéey, yaa Awa Jéey, yaa Awa Jéey bu TFM, xam nga nu muy def?
Passeport diplomatique la yore. Macky danaa ko xoolal hôtel tel tel tel, jox ko coordonnées yëpp, mu jël avion dem. Bu demee, am na lu ko Macky Sall di jox. Bu demee ba ci suite bi, suite la, suite yaa Awa Dieye xoolal day wone gars yi ubbil ko fa Macky Sall war a nekk. Ay suite la, suite présidentielle yooyu noonu, hôtel yi suite présidentielle, hôtel yëpp daa am suite. Bëri na hôtel yi nekk Europe. Xoolal, yaa Awa Dieye day ñëw toog xaar Macky Sall buy dem, fekk yaa Awa Dieye jiitu na ko ba de, ba mu ngi ci biir suite ba, ñu ngi koy toppatoo ba Macky ñëwagul. Bu ko defee Macky xamu nu muy def rak mu dem mel ni kuy dem France comme nii, parce que dafay fas yéene dina dem ci affaire Macron bi. Day jiital yaa Awa Dieye mu dem ci suite ba, dugg wane affaire yi, ñu yóbbu ko suite, mu toog di njaax di xaar Macky. Bu ñëwee, xoolal, ñu garde yi taxaw, ñu Macky ubbi bunt bi dugg. Yaa Awa suite yi nganda la Macky xoolal, yaa Awa ñëw, ñu bàccante ba mu tàng jër, ñu gulaali gulaali gu saf sàpp. Garde ñoom ñi ngi ci bunt bi, garde xam nga toog taxaw di xaar, fekk seen waaye nga ci biir di gulaali, di laal ko naani ba mu saf sàpp ni kaani, gulaali laal saf sàpp ni kaani, nekkante fa caaxaan gu noonu la ñuy def. New York ak fépp la ko yóbbu, New York ak fépp yaa ci. Mais yaa Awa moo koy jiitu nag ci suite bi di ko xaar. Bu ñëwee ñu gulaali saf sàpp ni kaani. Waaw, bu ñu paree, xoolal Macky nag mooy dem nag bàyyi fa yaa Awa, parce que yaa Awa bu génnoon rek garde yi mun nañ gis. Yaa Awa du génn foofu, lépp a nga fa, suite la, suite ay ngantam maami suite la. Yaa Awa toog, Macky bu génnee jeexal foofu 2 jours am génn, xam nga dem gars yi bañ dem seen yoon. Yaa Awa génn ndànk ak passeport diplomatique ak lu ko fay Macky di bàyyeel, xoolal, génn duggaat avion yi, ñëw toog, raxas ba mu set, ñëw toog ak yéen di présenté émission ca suite ba la, ca suite ba la. Waaw, suite bi ca suite ba la. Suite ñoom dañuy wax suite boote, waaye ñoom yor nañ suite de hôtel, suite gulaali kay ba mu saf sàpp nekkaani. Bu ñëwee toog ak yéen di leen fooye, yor kii wuy di rafet rafet lu tooy tooy lu yore tànkam di tegale tànkam. Moo tax xoola gars yi dañoo gaaw de, gars yi dañoo war Marème Faye ne ko yow yëgoo lu xew? Mu ne ah, lu xew? Xam moom daa ëppal. Marème Faye Sall dafa ëppal. Lu xew? Xam nga maire marché yi la, maire marché Castor yi. Lu xew? Yow sa waay mi ngi iri ci suite ba de hôtel yaa Awa de, léegi foo ñu dem gis ko fa. Ah, Macky Sall dafa ñëw mu kalaat, dafa kalaatement si Marème Faye dafa ëpp, dafa am ay rab de ngantam maam. Xam naa loolu moo tax mu bugg sëriñtu. Kalaatement Macky Sall bum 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 foofu tàng jër. Mu ne Macky Sall il paraît que yow yaa yóbbu yaa Awa di bàcc di gulaale ba mu saf sàpp ni kaani. Affaire ba indi coow, ci la fayee. Fay na Marème Faye Sall, ci la fayee moom bàyyi kër ga dem Saint-Louis, yóbbu doomam bu jigéen ba la àndal, doomam bu jigéen caatam, caat ba la jël yóbbu. Ngeen naan ay Marème Faye dafa dof. Marème Faye billaahi dof, wallahi dof. Marème Faye dafa dof, bàyyi na kër jëkkëram. Xam nga yéen da ngeen am na luy xew, da ngeen koy xam ne doon xam réellement lan mooy affaire ba. Moment boobu lañ ñëw wax ko moom Marème Faye yëgu gisu ko, lañ ñëw dee ko ci noppam ne ko moom sa jëkkër ma ngay iri yaa Awa Jéey di ko tëddee ca kaaw ca suite ya, ca hôtel suite yi. Ci la kalaatee loolu, histoire ba tàng jër, mu yanu ay bagaasam moom dem Ndar, yóbbaale doomam bu jigéen. Na leer, doomam bu jigéen caatam ba. Ngeen naan dafa dof, dofut de, wallaay dofut. Yaa Awa Jéey waraloon loolu. Yaa Awa Jéey moo naroon tas couple présidentiel ba, seen président, parce que man du seen président, seen président ba yaa Awaa ko doon tas de, sëy ba yaa Awaa ko doon rajaxe de. Mais nag di ngeen di xam, di ngeen xam tuuti, y a jamais fumée sans feu. Di ngeen xam ne doon xam réellement lan moo indi lii. Loolu noonu doo leen ko xam, c'est vrai. Il faut ñun ñu dugg biir palais indi leen réellement ni lii moo waral lii. Marème Faye musul dof, doful, jinne jàpp ko. Dafa yëg ni Macky Sall mi ngi iri yaa Awa Jéey di ko yóbbu di dóor ci hôtel ya. Loolu moo mu naroon tas sëy ba, mu yenu doomam bu jigéen caatam dem Saint-Louis toog fa. Li ngeen ci wax, wax ngeen dëgg waa, c'est vrai, gedd na fa, gedd na kër ga, dem na Saint-Louis toog fa, mais perte woon connaissance de, doful woon de. Sëy baa doon yàqu lépp ndax gulaali ba mu saf sàpp ne kaani. Ñu dem ku naani gulaali, dem ku naani ba mu saf sàpp ne kaani. Waaw, gulaali dem ku naani ba mu saf sàpp ne kaani.
Macky boo ko waxee loolu ne waxal Macky ñaar nga koy wax ne ko topp leen ma, topp leen ma. Macky ak a xam loolu. New York une deux mu ne gars yi topp leen ma, yor carte yi nag du dugg ci cabine yi di dóor rek, topp leen ma. Macky dafa bon, Macky ku soxor la, rancunier la, ku iñaan la, dundam baaxul, muccul ayib, nitu safara la, dëmm la, nooxóor la, baaxul, gëmul diine, du julli, du jàpp, du woor, du natt asaka, hypocrite la. Macky Sall, attention à lui, Yàlla na Yàlla musal ci moom.